Wàccee ko fa, dagg contrat am, loolu c'est autre chose.
D'accord.
Alors bu tegee loxoom Farba Fari ci dette bi. Lapsus quand tient.
Nga ne?
Non, c'est que ay mbiru Farba mooy waajal quoi, moo tax amul benn problème, on comprend.
Moo dafa tombé ma doon liir lu jëm ci loolu.
Ah, c'est ça.
Bu tegee loxoom ci bor bi ak li bor bi doon ci.
Yaayee di reetaan nag.
Expiration.
Tey kaay ma wax la tas yeeg tas
Loolu mérité nañu taxaw ci.
Bah effectivement, et je pense que il a raison de le faire, parce que parler de la dette publique, parler de li nga xamante ni mooy gafak askan wi, terewuñ ko kenn koo xamante ni acteur politique nga, notamment fii ci réewum Sénégal nga xamante ni bor boobee moo ñu yóbbu ci guuta gi ñu ne. Waaye moom ci boppam, Thierno Alassane Sall, dafa am benn mbir bu mu wax, te foofu la Salma daanelee, fa laay ñëw en corrélation ak li nga xam ne wax nga ko léegi léegi. Ci ay kàddoom dafa ni masse salariale en hausse. Mu ni mooy au lieu d'une analyse sérieuse prenant en compte les régimes et privilèges, le Premier ministre s'attaque instinctivement aux médecins et aux bénéficiaires des fonds communs et autres arrangements entre amis. Mu jóge ci loolu newaat licenciement abusif. Waa léegi dañuy fàttali lu ndaw rek kese, te jarul sax ñuy sori ci mbir mi. Muy gis nga li nga xam ne mooy masse salariale boobu noonu ñuy waxtaanee, ci 2019 mu ngi tolloon ci 744,96 milliards de francs CFA. La tolloon ci 2019 masse salariale. Ñu ñëw 2013 mu toll ci 1303,5 milliards.
2023.
2023 je voulais dire. 2023 ñu ñëw ci 1303,5 milliards de francs CFA, maanaam def na benn bond wu 559 milliards de francs CFA, soit plus 74%. Waa léegi nañu jàngat kese ci li nga xamante ni mooy chiffre yooyu noonu.
Hausse bi.
Hausse boobu noonu fan la justifié wu? Te ñun ñëpp xam nañu ni 2019 qualité service bi nga xam ne moo nekkoon ci administration, pour ñi nga xam ne ñoo tàmm di dem ci bureau yeeg yu ni mel, ak 2023 bi ñu génn ni ba 2025 bi ñu nekk nii, ana ban différence la ñu gis? Amul différence, parce que da nga doon demee impôt et domaine di fa amee rang, di fa am yeneen ak yeneen, ba tey moo fa nekk. Amaana li nga xam ne moo indi coppite ci mbir moom mooy lan? Mooy point jottali yi nga xamante ni jot nañ ko teg ak xarale yu bees yi. Mais bu nekkee ci personnel bi la ñuy wax, muy ministère yi, muy direction générale yi, muy agence yi, mais toutes ces personnes da ngay dem suba ba ngoon, am na ñoo xam ne da nga leen fay fekk, foog ne ñoom dañu nekk ay Sénégalais yu ñëw ut ci kayit, waaye di nga dugg def fa 2 heures temps ba génnaat, fi ñu toog duñ fa jóg, wala boog seen i téléphone la ñuy tor yor nekk ci li nga xam ne moo leen neex. Ces personnes là, mais ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo flambé li nga xam ne mooy masse salariale bi. Et pourtant ces personnes, ils ne travaillent pas. Du jour au lendemain, yàggul dara, am na benn DG bu ñu dégg ci benn plateau mu ne ils ont à leur service, je pense, 30 véhicules. 30 véhicules yoo xam ne am nañu 10 yi mooy fonctionner, am nañu 40 chauffeurs yoo xam ne chaque jour ñu ngi xëy si. Waa léegi 40 chauffeurs yooyu noonu, ñaan 30 yi dañuy liggéey? Liggéeyuñu, parce que 10 oto mooy dox. Donc 30 chauffeurs yoo xam ne yaa ngi leen di fay xaalis bu weex tàll, te amu ci kenn koo xamante ni amal na njëriñ li nga xamante ni mooy liggéey bi. Waa léegi loolu benn direction la, benn agence la sax, nekkul sax direction. Nga demaat ci yeneen direction yi nga xamante ni tu vas y trouver des Sénégalais, parce que ay Sénégalais lañu, dañ leen ko nangul, waaye amaluñu benn njëriñ li nga xamante ni mooy service bi ñu fa nekkee, lu dul xëy suba ba ngoon toog, defuñu dara. Ñoom ñëpp boo seetee lan moo leen fa dugal? Clientélisme politique, parce que dañu doon ànd ak Farba Ngom, parce que dañu doon ànd ak Macky Sall, parce que dañu doon ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr, wala boog dañu doon ànd ak kenn koo xamante ni dafa jege li nga xam ne mooy régime sortant bi. Ñu daal di leen ah, comme que amuloo xëy, kaay ma defaral la contrat.
Nga ku ma gëj a dégg.
Li tax ma tudd ko xam naa ko. Kaay ma defaral la contrat, ñu teg la ci li nga xamante ni mooy agence boobu noonu. Ngay xëy suba ba ngoon, di nga utiliser machine à café, di nga utiliser climatiseur, di nga utiliser li nga xam ne mooy toilette rek, ndox meeg mi ngay taw, mi ngay tuur ak yu ni mel, jàpp julli, service yi, indemnité, paiement, woo waree dem séminaire ñu jox la xaalis. Et pourtant yow amaloo benn njëriñ bu doll ni plus zéro franc ci li nga xam ne mooy keesu askan wi. Waa léegi loolu yëpp bu ñu ko dajalee ci ministère yi, dajale ko ci agence yi, dajale ko ci li nga xamante ni mooy service en tout cas rattaché à l'État, moo lay jural 559 li nga xam ne mooy milliards yi la. Donc hausse boobu noonu nga xam ne hausse salariale la, et pourtant en performance administration sénégalaise jugewul ci li nga xam ne mu ngi ko nekkoon en 2019 ñëw ci 2024 bi ñu nekk. Fenn kese la hausse amee ci li nga xam ne mooy performance bi, mooy jottali bi mu ñëwee, mooy bi ñu indee xarala yu bees yi, nga dem à travers les machines, nga récupérer sa timbre, nga récupérer, nga récupérer.
Dématérialisation.
Dématérialisation. Waa léegi yow dëkk yi nga xam ne dañoo développé ba am lu dul jeex, dañoo dem ci dématérialisation boobu noonu. Waaye yow au contraire, qu'est-ce que tu fais? Amoo say nelaw doyul, sa gafaga amul xaalis, mais ngay gën di recruter ay nit. Pour lan? Pour bañ ñu nekk fi ñu nekk, amuñu dara ci lu ñu jàpp, parce que Léegi nag bañ na ko ba le xam nga le ministre ci boppam Le ministre ci boppam, le premier ministre je voulais dire, dafa annoncé li nga xam ne mooy audit boobule, te nee na fii ak fin juin dinañ.
Nuñ ko audité. Ñu xam finalement ñaata ci ay
Waaye nag xanaa nag mënuñu toog tey suba ñu commencé licencier ci ay loo xamante ni tegul ci yoon. Waly Diouf Bodian ragalul kaddu gi. Bi ñu commencé wax ci wax ji, dafa génn mu ne ñii ñëpp seeni prestation dafa jeex, reconduire ma leen parce que amaluñ ma njëriñ ci port autonome bu Dakar. Waa léegi moom en tant que un bon manager amul prérogative boobu noonu. Moom Waly Diouf Bodian sañul ñëw. Yow mi sans limite boo ñëwoon toog xool ne kat fari mi day xëy suba ba ngoon def fi dara, diw day xëy suba ba ngoon def fi dara. Waaye est-ce que tey di nga continuer di fay fari moom pour mu toog di deful dara?
Dañ dul ñëw.
Sachant waaw jeex na tàkk.
Dañ dul ñëw sax bay.
Kon xam nga ko.
Lu ñàkk.
Am na loo xamante ni tey jii nii on n'a pas besoin de déblatérer sur ça. Am na ñoo xamante ni wax nga ko léegi du ñu ñëw. Doo leen gis ci service yi et pourtant seen tur ñu ngi ko bind ci registre yi. Chaque fin du mois ils reçoivent leur salaire, chaque fin du mois dañuy jot li nga xam ne mooy seen indemnité. Lépp loo xamante ni ça sied à ce travail là dañu koy recevoir et en contrepartie ils ne fournissent pas le travail. Au contraire, da ngay gis ay nit yoo xamante ni agence 1 am nañ fa contrat, agence 2 am nañ fa contrat, agence 3 am nañ fa contrat. Wala nga gis koo xamante ni cadre la ci biir agence wala boog direction générale, jël jabaram def ko dara. Bëri na. Et pourtant kooku elle ne quitte pas la maison, këram lay toog wala boutique am lay toog wala yu ni mel.
Percevoir.
Waa léegi loolu noonu yëpp bu ñu ko boolee mu nekk ay milliards yu baree bari yoo xamante ni chaque année état du Sénégal dafay obligé tekket ci li nga xamante ni mooy bor bi ngir fay loolu pour amaat suba beneen bor. Waa tey bu régime bu bees ñëwee xam ne kat lii nii yëpp ay prox ndool, ay niche la yoo xamante ni ñu ngi fay injecté milliards te soxlawuñu ko. Waa du ma ko récupérer. Ñooñu amaluñ ma njëriñ, mais naa leen bàyyi ñu uti loo xam ne mën nañ ko liggéey. En attendant man état du Sénégal li mu mën mooy lan? Le strict minimum. Ñii kat amal nañ ma njëriñ, ñu ngi liggéey liggéey mucc ayib, mais naaw def ak ñoom li nga xam ne moo war sama diggante ak ñoom. Et je pense que pour répondre tout simplement à Thierno Alassane Sall, li ma wax ni analyser ma ko ci sama gis-gis de, mais moom moo teg ñaari ponc yoo xamante ni contradiction la. Munoo wax hausse salariale boo xamante ni kenn xamul lu ko expliquer ba pare ne ma licenciement abusif lan moo tax. Te licenciement yi ngay dégg nii, kan moo ci jóg déposé ji li nga xamante ni tey jii ni peut-être mooy inspection du travail ñu jox la dëgg? Parce que ku ci nekk si ñoom nekkuloo sax en règle par rapport ak fi ngay liggéeyee. Waaw léegi nag je pense que un bon manager am na li nga xamante ni tey jii nii mooy les prérogatives nécessaires. Nit nag booy jiite kër da nga ciy am fulla. Boo nekkee ci kër sax kilifa kër gi dafa am muy taxawee. Munoo nekk ci kër gi lu dul ruube, aw na fii, def na fii, tey suba nga ànd ak diw, ginnaaw suba nga ànd ak diw, jàngoo, jongoo, tekkiwoo, liggéeyoo, defuloo dara, mu bàyyi la ngay tëdd si biir kër gi. Munul nekk. Faaw mu pousser la à ce que tu ailles chercher quelque chose boo xam ne di nga amal sa bopp njëriñ, amal boppam njëriñ. Lii mooy li nga xamante ni tey jii moom Thierno Alassane Sall wax na ko. Te dama gëm ni gis nga coow li yëpp moom dama jàpp ni ci benn stratégie la nekk, muy lan? Muy bant beeg carotte bi ak li nga xamante ni mooy mbaam bi nekk ci kanam. Dañuy fexe rek mbaam bi topp carotte bi. Waaye fi mu toll nii Sénégal dafa am ci point bu mu toll. Sénégal dafa am ci tournant bu mu toll, muy lan? Cour des comptes génnee na rapport. Rapport boobu ñu tudd ci ay nit yoo xam ne moom daf leen jege woon. Moom mu bokkoon ci nit ñi nga xamante ni tey jii nii ils étaient les responsables d'hier. Waxuñu ne daf see takk de, njortuñu ko itamit. Waaye bu fekkee ni tey li muy wax mooy que dafa bëgg dëggantaan Sénégal jëm kanam, dafa bëgg dëggantaan ñu indi ay leeral ci questions yi sénégalais di posé wu. Waa léegi moom en tant que parlementaire représenter une bonne frange de la population, la mu war mooy lan? Mooy fexe ne ah yéen kat nguur gi li ngeen def nii dama bëgg ñu leeral ko. Wala boog li Farba Ngom taxawoon ne jël naa jël na moo ko tiital, wala boog li nga xamante ni tey jii nii moom dundoon na ko ci ginnaaw.
Ah loolu Tontu na ci de.
Ah mais mu tontu seen mu ñàkk si tontu dafa am dafa am
Tontu na te il a même défié le gouvernement. Nee na leen bu fekkee ni am na bànqaas boo xam ne yoroon naa ko di ko doxal, am ngeen ay moyens yu ngeen yónnee ay contrôleurs ñu dem xool, saytu, xam ndax luubal na fa wala luubalu fa.
Jarul wax, ce sera fait, ndaxte Farba Ngom mi nekk mise en cause actuellement tudd na ko. Te loolu même bu dul sax exécutif, judiciaire dañ koy def ndax seen liggéey moo ko laaj. Donc là n'est pas le débat. Man li nga xamante ni laa seetlu ci doxalinam mooy lan? Mooy que lii ni c'est tout simplement benn diversion boo xamante ni moom Thierno Alassane Sall bëgg na ko imposer aux Sénégalais. Mais malheureusement pour lui, les Sénégalais taluñu ko. Les Sénégalais la lañ tal? New ma ne taluñu ko pour sa personne, je n'ai rien contre sa personne, wax dëgg Yàlla, parce que c'est une belle personne. Waxtaan nañu d'ailleurs sax, daf ma yónnee li nga xamante ni mooy discours am, donc j'ai pas de problème avec lui. Mais li tax tey jii nii ñuy wax li nga xamante ni moo nekk ci ñun mooy que c'était un dirigeant, si je peux dire ainsi, nekkoon na koo xamante ni amoon na ay responsabilités, te responsabilités yooyu askanu Sénégal dont je fais partie ñoo ko joxoon. On a besoin d'être éclairé, non pas di nekk fii nii di ñu xëcc ci ay non dette publique beeg ne la ba pare. Dette publique bu ñu waxul sax ci li nga xam ne mooy masse salariale, tey nañu dellu si waat ci li nga xamante ni la ñu fi bàyyi. Da Ousmane Sonko dafa génnoon ak gouvernement am ne leen kat nguur gi fi nekkoon leb nañu lu ñu leen yëgul.
Lu ngeen yëgul. Nguur gi fi nekkoon def na lu ngeen yëgul. Nguur gi fi nekkoon mag yéen fi ay chiffres. Ñoom ñëpp ñu dajaloo ne ko du dëgg. Da ngay sos, li nga wax amul. Mu ne leen d'accord, tontu waatu ci. Ñoom ñëpp ñu ne Cour des comptes la ñuy xaar. Waa léegi Cour des comptes génn ne leen Ousmane Sonko li mu wax nii non seulement dëgg la, mais moom sax li mu wax ci chiffre dafa ndaw par rapport ak li am. Donc tey ñëpp li ñu njortoon bay naan non, Sénégal fi mu toll nii ñu ngi ci ay guuta, mais Cour des comptes daf leen ni yéen a ngi ci problème boo xamante ni fii ba abadan daay man pour nga régler ko faaw ngeen booloo. Waa léegi gannaaw loolu noonu yëpp, nguur ñëw toog, le président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko et son gouvernement. Mais les Sénégalais faluñu leen pour ñu wax leen lan moo métti ci dëkk bi de, pour ñu wax leen ay non am nañ bor tel, am nañ bor tel. Mais les Sénégalais dañoo bëgg a gis de l'action, dañu bëgg a gis changement. Non seulement bëgg nañu gis rupture ci li nga xam ne mooy gestion, mais itam bëgg nañu avancement. Waa léegi nguur gi pour moom avancement bu amul fond nu muy def? Amul benn état, et je défie quiconque de me le dire, boo xamante ni amuli bor. États-Unis d'Amérique moo ëpp bor kuy ami bor. Tous les états dañuy endetté wu, waaye dafa am une stratégie boo xamante ni boo ko tegee, di nga endetté wu, mais en contrepartie itam di nga mën a avancer. Te jamono ji taxawaay boobu noonu en tout cas la ñu gis ni, wala boog la ñu njort ni nouveau régime bi loolu la daal di teg. Li ñu ci mën mooy lan? Mooy booster leen, jàpp leen, waaye rester alerte, parce que gisoon nañu fi ay nguur fi jàll, leb nañu, damm nañu poos, tabax nañu kër, yóbbu nañu étranger. Waaye fi mu toll nii, ñi fi nekk nii dañ leen war a càmbar, teg leen ci yoon. Te moom en tant que député, li ko war mooy lan? Mooy bu gisee ne ñii leb nañ lii, déclaré lële, mu taxaw ne lii kat du yoon, lii kat du yoon. Waaye ndax war nañoo leb, waruñu leb, c'est pas un débat qui se tient dans un pays.
Seulement teg nañ ne waa Pastef dañoo allergie au débat, que ni yii waroon na mën a susciter à ce que ñoom ñu daje, boroom xam-xam yi waxtaane ko, xëy na argument contre argument fa la dëgg di feeñee. Mënees nañoo jàpp waxam jooju.
Je ne trouve pas que dañoo allergie au débat, hein, parce que bu fekkee da ngay débat aussi, ci lan ngay débat? Ci lan? Parce que bu fekkee comme ni ma la ko waxee sànq, da ngay opposé wu, par exemple ngay opposé wu ak ay idées, di andi ay wax yoo xamante ni nit bu ko dégg dina xam ne lii waxi nit la, te boo ci duutee baaraam aussi, ku dem vérifier dina xam ne li ngay wax am na. Mais da ngay opposé wu pour t'opposer, wala da ngay casse pour casse. Loolu dafay nekk loo xamante ni munoo toog sax, en fait nit ku responsable laa wax de, munoo toog sax naan da ngay andi ay éléments de réponse ci li diw wax, li diw wax, c'est lui donner de l'importance, man je trouve, hein. Donc loolu du débat boo xamante ni tey par exemple.
Il est parlementaire.
Waaw, il est parlementaire, il est député, mais par exemple.
Lépp lu aju ci wàllu doxalin réew mi day jaar Assemblée nationale. Su amee benn regard ci li nga xamante ne moom la nguur gi di doxalee ci benn at bii sax, ci lu jëm ci réew mi ni muy doxee, même ñiy wax ni est-ce que ci ajustement lañ nekk, plan d'austérité, gis nga bu jur coow. Oui, yooyu ay débat la yoo xamante ne dana doon laaj daje boole ko nag ak li rapport bi génnee xëy na.